Vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Amadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junior Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Ci le 1er janvier encore, Modou Lo dugg dina biir Pikine, war a affronter ki nga xam te mooy Boy Niang. Combat boobu noo leen koy préparé waate encore?
Waaw, combat ñu ngi koy pare ci jàmm ak salaam, di ko pare pare boo xamante ne nii am na fu mu commencé mais amul fu muy yem, parce que làmb ji dañ ko bëgg. Làmb ji nee naa la du làmb Boy Niang rek, làmb ji làmb Pikine la. Waaw, wala Boy Niang, Modou Lo moom dafa war a dugg Pikine rek daan ñëpp.
Ah, kon ni ko Boy Niang defee Guédiawaye rek.
Waaw, léegi Boy Niang nag instant yii nii day sauver l'honneur, te buy sauver l'honneur képp ku dëkk Pikine da nga ciy gis sa bopp. Est-ce que yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Làmb ji nii, Boy Niang bu waa Pikine xoolee ba Modou Lo daan ko.
Ah, yow ci Pikine nga bokk de.
Non, dama ne la dama koy généraliser. Waaw, ñëpp gis seen bopp. Est-ce que yaa ngi dégg? Dinañ gën a am lu ñu metti. Est-ce que yaa ngi dégg? Nañ góorgóorlu def bokk ndey bokk bàyyi, dem jàpp Modou Lo, Yàlla may ñu ndam ci kawam. Waaw, doy na waar, mais ay qualité moo koy daan, te qualité yi koy daan Boy Niang am na ko. Waaw, yow lu ko romb am na ci Boy Niang. Lu ko romb.
Modou Lo samp tànk pied gauche bi rek.
Lu ko romb am na ci Boy Niang. Waaw, Modou Lo mën na bëre ku ne, mais Boy Niang mën na bëre ku ne, waaw.
Ah, Pape Sarr am na lu mu wax.
Mu ne?
Nee na Modou Lo moom bis bu daanee Boy Niang combat bii, il faut ñu fal ko maire Pikine.
Waaw, non, kooku waxam la te yëg-yëgam la, comprendre nga? Te day doon loo xamante ni nii moom doom Pikine la, moom Pape Sarr ku bëgg Pikine la. Est-ce que yaa ngi dégg? Du ko neex pour Modou Lo dugg Pikine daan ñëpp, du ko neex. Bu sañoon Modou Lo du daan kenn Pikine, comme que am na fa ñaari ndam nag, xaw ma ñetti ndam. Waaw, Yàlla bu ko fa Yàlla mayaat ndam. Waaw.
Yàlla na fa yem.
Yàlla na fa yem, Yàlla na ko Boy Niang daan jël bu leer.
Mais tey Pikine naka la ñu war a mën a booloo nekk masse tey ba li Modou Lo amoon ci Ama du ko am ci Boy Niang?
Waaw, mooy rek làmb. Xam nga làmb nag day, waaw, du biir day xew wasin. Waaw, leçon la, avantage la ci Boy Niang pour mu lire combat yi, lire combat Eumeu Sène, lire combat Ama, am na temps bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Avantage la ci moom pour lépp loo xamante ne lu manqué woon ñaari mbër yooyu la, moom mu yokk ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Avantage la ci moom pour Pikine yëpp ànd ak moom mu daan indil ñu couronne bi, incha Allah, parce que ñun loolu rek la ñu bëgg, waaw.
Tey Boy Niang loo koy moytuloo ci Modou Lo?
Boy Niang lu mu ciy sóor? Non, Boy Niang est-ce que am na lu mu war a sóor si Modou Lo? Non, bokkuñu ni ñuy xeexee. Waaw, bokkuñu façon xeex bu ñuy xeex. Boy Niang mën na xeex ak ku dul Modou Lo. Est-ce que yaa ngi dégg? Modou Lo du xeex, bagarreur la. Waaw, maanaam xeex booy xeex règlement, Modou Lo da lay indil problème.
Waaw, Boy Niang xeexu règlement lay xeex.
Waaw kay, da lay indil problème, mais nee naa la Boy Niang xeexul xeexu règlement rek taxaw. Day xeex xeexu règlement boo xam ne bu gisee say jumbax mu ngi say tànk. Waaw.
Comme ni mu def Sa Thiès.
Waaw, yaa ngi dégg? Day xeex xeexu règlement boo xamante ne daw la di xeex ak yow, da lay jege. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon yow boo xeexee asaaloo moom bu mu ngi say tànk. Mooy def coup boo mbil jàpp na la tel mën na la daan, waaw.
Mais tey Boy Niang dafa war a ñëw indi xeex wala dafa war a ñëw indi bëre?
Boy Niang ñaar yëpp lay indi. Boy Niang ñaar yëpp lay indi. Wàcc lay def, dox. Yaa ngi dégg? Cokkaas Modou Lo, Modou Lo décollé, mu jàpp ko. Loolu la.
Mais dañuy gis ko combat Boy Niang, combat bi day bëri calcul, day jël temps lire adversaire bi, te Modou du ko may mu lire adversaire bi.
Modou Lo day maye nga lire adversaire kay. Modou Lo day lire adversaire. An kay.
Modou Lo bu leewtoo yow une deux trois, boo yeexee mu ñëw sa kaw de.
Modou Lo contre attaque am moo garaaw, attaque am doyul waar. Waaw, parce que moom il faut nga déclencher pour mu gën a saf moom. Moom boo déclencher ci lay gën a garaaw. Waaw, Modou Lo ak Eumeu Sène yëpp boo njëkkee déclencher ci ñoom ci la ñuy seen riposte moo gën a garaaw. Waaw.
Kon loolu mooy bëre Modou Lo.
Waaw.
Kon Boy Niang?
Boy Niang moom buy at bu lay attaqué da lay jege. Waaw, parce que booy riposte ci riposte boobu noonu erreur la ciy xaar. Riposte boobu noonu ngay riposte erreur la ciy xaar, parce que boo defee erreur jeex na. Jege na la.
Mais tey combat bi ndax xawut a diis tuuti ci Boy Niang ak ci fi Pikine jóge ak fi Pikine toll nii?
Pression bi day am, parce que Boy Niang li ko waa Pikine yéen nii dafa diis. Waaw, dafa diis trop.
Su ko bëree waale, est-ce que dina baax?
Ankay, loolu mooy tax mu def teg combat bi fi mu ko war a teg. Loolu mooy tax mu teg combat fi mu ko war a teg, xam ni combat bi du combat bu mu war a ñàkk. Boy Niang combat bi waru ko ñàkk. Ndam rek la ci war a am. Waaw, incha Allah.
Looy lancer message ci Pikine pour ñu ñëw soutenir seen doom, xam ni lépp làmb la tamit, lépp Pikine la?
Waa Pikine yëpp nañu génn jàppale Boy Niang, Yàlla sunu borom mi may ndam mu may ko ndam ci kaw Modou Lo. Waaw.
Dina yomb.
Incha Allah. Yàlla.
Dina gaaw.
Yàlla sunu borom moo xam loolu.
Moo xam loolu.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.